La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.
La ilaha illallah, dégg ngeen loolu? Dégg ngeen loolu? Cheikh Mouhamadul Muntaxa moo nu wanaat kan mooy Muntaxa yàgg bi te wér. Ay kuréel la bu gii daanee léegi jël, waaye sëñ Muntaxa beesalaat na bépp kër Cheikh Ibra Fall. Cheikh Amadou Muntaxa yàlla na fi yàgg Mbàkke te wér. Cheikh Amadou Muntaxa yàlla na fi yàgg Mbàkke te wér.
Amiin.
Wara nanu kan. La ilaha illallah, kenn mës a gis lii. Yéen waa bitim réew, yéen a ngi jàkkaarloog télévision bi. Waa Allemagne, waa Belgique, waa France, tey yéen a ngi jàkkaarloog nun. Noo ngi ci diggante sëñ Bamba ak Cheikh Ibra Fall. Noo ngi ci diggante sëñ Bamba ak Cheikh Ibra Fall.
Jàkkaarloog sëñ Saliou.
Jàkkaarloog Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Borom ngot.
Waaw.
Borom jàpp ndam. Borom lii la Cheikh Amadou Muntaxa bëgg. Xadd xuloo naag taw te kay seelu yëgul. Xadd xuloo naag taw te kay seelu yëgul. Cheikh Muntaxa, yëg-yëg bi ma am ci Serigne Touba, yëg-yëg bi ma am ci Cheikh Ibra Fall, wan lu ko. Noo ngi ñaan mu yàgg fi te wér. Ñaanal sëñ Amdi Moodu Mbend, moom it mu yàgg fi te wér, ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Ma yegg nag ci sëriñ bi. Mi ak bitim réew. Nee na taalibe yi mënu woon a ñëw, ñu jàkkaarloog lii direct.
Waaw, loolu de dañuy sant rek. Gannaaw bu ñu santee suñu borom, sant sëñ Touba, sant sëñ Muntaxa mi faggu lii. Noo ngi sant naan ni Bugaan itam. Ndax sëñ Muntaxa daa bëgg ñëpp jariñu.
Dëgg la.
Sëriñ bi. Ni ma ko waxee ci déclaration bi rek. Daa bëgg ñëpp, kenn du tal dara lu sëriñ bi. Bëgg nu delloo suñu lépp suñu sëriñ bi. Te la suñu defarug tey nekk ak defarug ëllëg. Loolu nag boole ñi ci biir bitim réew baax na ci lool. Kon ndokk bi ngeen ko defee, jërë ngeen jëf. Sëñ Youssou Diop nga ne ak waa Hizbut Tarqiyyah, ñoom noonu sëñ bi booleel ñu yor taxaw bi ak nos bi ak liggéey bi lépp. Kon Yàlla nangu na seen jëf ji.
Dëgg la, dëgg la. Gis nga, waaw, foofu la ma Cheikh Mountakha ni ma demal toppi leen, ànd ak ñoom. Ku bëgg a yegg da ngay ànd ak ñoom. Jëwriñ Youssou Hizbut Tarqiyyah mooy nuyoo noonu, mooy bëgg a nuyoo noonu, moo jëm ci sëriñ Cheikh Mbacké moom Cheikh Abdou Latif. Gis ngeen ko, jëwriñ mi ngi nuyoo ànd ak njaboot gi ak bokk yi ak wëllëre yi. Ñëw na nuyoo, ñoom ñëpp ñu àndandoo. Xam nga ndigal li ñoom la ko sëriñ bi joxoon. Sëñ Cheikh toog ci seen digg woote ko na ko sëriñ bi woote woon, lépp ñëw na. Jërëjëf Cheikh Youssou, ñu ngi siyaar, ñu ngi siyaar di ñaan nga yàgg te wér. Ñoo ngi ak télévision Sen TV direct. Bugaan moo nu yebaloon ni bitim réew ñu war a ñëw te mënunoo ñëw, nañu jàkkaarloog nun. Sëriñ bi ne sunu mbir mi nangu na ko, ne bi ñu koy introduire ci nga yegg si.
Waaw, kon kaddu gaa ngoog. Man dañ maa boole sama jëwriñ sëñ Seex, bu xasee wax rek yóbbaale nañ ñun ñëpp. Kon noo ngi ci tudd Yàlla gi, noo ngi ci alxuraan ji, noo ngi ci xaside yi, di ci fasaale ñëpp. Jërëjëf, ñi ñaan ñëpp rek ñu am ak teewlu rek, lépp dina baax.
Jërëjëf, dégg ngeen ko, dégg ngeen ko sëriñ bi. Kon nag Mbàkke, noo ngi dellu ci liggéey bi. Lii la Bugaan defoon ni nañ ko def direct, na ko bitim réew jàkkaarloo. France ngi woote, waa Allemagne ngi woote, waa Belgique ngi woote. Jëwriñ nag yegg si na. Ñii nag mbubb yi ñu sol, amuñu ñaari mbubb, amuñu ñetti mbubb, menn mbubb la ñu am. Mbubb yi ñuy liggéeyal Serigne Touba, moom la ñuy waaye, moom la ñuy wàllee. Ñoo ànd ak Serigne Youssou Diop yegg si, waa Hizbut Tarqiyyah.
Loolu baax na, wax na ma lépp. Yow kay fi mu toll nii dawalal rek.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Amin, amin Mbakke, amin kan.
Cheikh Falilou Fall. Jëwriñu sëñ Modou Aminta.
Ñu may ñu tuuti.
Yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér.
Dëgg la.
Moo njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp. Loolu ña ngi koy dal ci Sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Fall Mbenda. Di ko ñaanal ak yàgg ànd ko wér. Waaye nag di ko ñaanal jàmbaari Cheikhul Khadim ji, Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Dëgg la.
Doomi Cheikh Mouhamadou Bassirou ji. Murit bu mag bi.
Ah, wax nga dëgg de.
Murit bu mag bi.
Wana nanu kan mooy Cheikh Ibra Fall.
Lam waxoon, nit ñi dégg ko, da koo dëggal. Daf ni woon Baay Faal bu dëggal moo ma gënal sama jëmm.
La ilaha illallah, Baay Faal bu dëggal.
Moo ma gënal sama jëmm ji. Ndeke Serigne Mountakha mooy Baay Faal bu mag bi. Loolu kat sëñ Ablaye, ba ko Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di wax, booba sëñ Sidi Mokhtar moo ko yónni. Mu ñëw di ko nangul liggéeyub Serigne Cheikh Jëmb Fall ca Touba Héliport. Muy ñetti étage ya fa sëñ Cheikh Jëmb defoon. Liggéey ba yegg, sëñ Cheikh Jëmb di ko jox caabi yi. Mu yebal sëñ Mountakha. Mu ñëw, mu ànd ak sëñ Bassirou Mbacké moom sëñ Abdou Khadir, sa sëriñ ba.
La ilaha illallah.
Keroog ba sëñ Mountakha ñëwee, sëñ Cheikh Jëmb jox ko caabi yi, boole ci 28 million. Keroog la kàddu googu génn.
Dëgg la, dëgg la.
Nan dox wujji sëñ Fallou.
Dëgg la, nan dem sëriñ bi.
Waaye Fall yaram. Bougane da laa soxla, Bougane. Àdduna bépp la soxla.
Dëgg la, dëgg la.
Réew mi ak bitim réew. Ñëpp la bëgg a gis, Fall.
Dëgg la.
Moo tax ma yebal Ablaye Mbaye Peex.
Biti ñu ngi direct lañ ko def.
En direct la ko def.
Noo ngi jàkkaarloog bitim réew.
Maa la ko wax.
Bitim réew ñu ngi jàkkaarloog sëriñ bi.
Sëñ Fallou Fall.
Noo ngi ñaan mu yàgg Fall te wér.
Amiin, barke sëñ Tuubaa.
Noo ngi ñaan mu yàgg Fall te wér.
Fall yaram.
Sa rakk na nga ànd ak moom andi ko fi, du ko wëral.
Assane Sylla. Kawsara Info. Moom sëñ Amdi Khady Fall. Moom nga àndal nii. Sama rakk ñoo bokk baay. Cheikh Sirif Assane Fall lañ ko tuddee. Doomi Cheikh Ibrahima Fall ja.
Dëgg la.
Moom nga àndal di ñëw ci Cheikh Falilou Fall.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye fekk murid nag.
Dëgg la.
Kenn ku nekk bëgg a jox loxo sëñ bi, bëgg ko siyaar.
Waaw, nii moo baax.
Nii moo baax.
Lu mu Lu mu xat na xeeb.
waaye yow lu mu xat-xat. Bougane dina yegg.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Lu Cheikh Fallou xat-xat.
Dëgg la.
Su Ablaye Mbaye Peex ñi bàyyi ko ca Bougane, faa mu yegg.
Dëgg la, dëgg la.
Ñëwal ñëm ci sëñ Fallou.
Est-ce que
ñëwal ñu dem ci sëñ Fallou.
Yaram Fall.
Mooy Fall.
Fall sang, Fall sang. Mu ne sikar si ak njàngum xasida mi nañ ko def direct. Fi mu ne France, Allemagne, Belgique, ñi mënta ñëw, ñu ngi jàkkaarloog nun.
Ñëpp.
Mu ni ma nag boo demee xuusal ba yegg ci sëriñ bi, ni ko télévision bii télévision sëñ Bamba. Nu ñaanal Cheikh Amadou Mountakha mu yàgg fi, ñaanal sëñ Amdi Moodu Mbenn mu yàgg fi, waaye ñaanal la Fall nga yàgg fi. Ndax ki nu boole maag yow mooy sëñ Moodu Aminta Fall. Ànd na maag moom ay yoon yoon ak Cheikh Amadou Mourtada. Bu duggee ci avion bi du toog première classe, ci suuf lay toog. Nee du toogandoog doomi sëñ Touba. Kooku mooy sëñ Modou Aminta.
Jërëjëf sëñ Ablaye, xam naa xat na lool, waaye li nga wax rek faawul sëñ Fallou boo ñëwee fi kanamam, donte ñaari baat la, dina la ko jox, ndax réew mee ko soxla ak waa bitim réew. Kon li nga wax mu bàyyi ko ci Bougane, sëñ bi dégg na ko. Waaye li nga wax lu ñaan du doy de. Kii daal la ko nit ñi ñaanal doyul. Waaye moom lu mu ñaanal ay kilifaam doyul. Kon na yàgg gën a am. Cheikh Mountakha gën fay yàgg, sëñ Amdi yàgg fi ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall gi. Cheikh Fall, réew maa ngi lay nuyu.
Waaw, Bougane moo ne woon ñu siyaar la.
Waaw, sëñ Ablaye.
Kon neel sëñ Bougane.
Ni sëñ Falilou Fall jëwriñ sëñ Moynte nee na nga wax sëñ Bougane.
Waa kër Cheikh Fall gépp koy nuyu.
Nee na waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall gépp a ngi koy nuyu.
Di ko ñaanal ci daraja Cheikh Mountakha Mbacké.
Di ko ñaanal ci daraja Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké.
Direct bi ñu def.
Nee na direct bi mu direct bi nga xam ne moom la def turu Yàlla wii di sikkar si.
Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa ne direct ci boppam.
Yàlla na ko Serigne Touba def direct moom Bougane ci boppam.
Sama xéewal yëpp boole ko moom.
Ci xéewal yëpp Serigne Touba boole koog moom.
Ba mu gën a mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Ba mu gën a mën a liggéeyal Seexul Xadiim.
Sëñ Mountakha Mbacké mii dem.
Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mii it.
Moo ñaan ci daraja maam yu baax ya.
Nee nañ mi ngi ñaan ci daraje maamam yu baax ya.
Suñu borom gën koo yàggal ci
Sunu borom gën koo yàggal ci sunu kanam.
Mu ànd ko wér.
Mu ànd kooku wér.
Di ñaanal sëñ Mor Mbenda jëwriñ.
Di ñaanal Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbend jëwriñam ji.
Mu yàgg fi lool moom.
Mais mu yàgg fi lool moom itam.
Waaye nun murid yi nag.
Waaye nun murid yi nag.
Moo ñaan mu yàggal mu fi.
Nee na ñu ngi ñaan ñoom ñoo ñii ñu ñaanal ñu ñun sunu yàgg.
Ak wér.
Ak ku wér.
Ak mën leen a liggéey.
Ak man leen a liggéeyal bu baax a baax.
Ba am seen i ngërëm.
Ba am seeni ngërëm. Nee jërëjëf sëñ Ablaye Mbaye Peex.
Sëñ moom njariñ la woote.
Nee na sëñ bi nag woote bii mu woote njariñ rek la.
Waaye wootewul ab coono.
Waaye sëñ bi woowuñu Ablaye ngir ab coono.
Wootewul ab laaju xaalis.
Wootewul ngir laaj ñu ab xaalis.
Daa woote ngir dimbali rek.
Daa woote jaam ñi ngir bëgg leen a dimbali.
Am na lu mu xam.
Nee na sëñ bi am na lu mu xam. Am na lu mu gis.
La cay njëriñ.
Nee la cee njariñ.
Yàlla ci jullit yëpp jot.
Nee na yàlla na ci jullit yëpp jot.
La cay ay lor.
La ci di ay lor.
Yàlla dem kenn xamul.
Yàlla na jëm fu kenn xamul. Ci barkeb Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall. Tàllal sa loxo. Jërëjëf. Amiin barke Sëñ Touba. Soxna Thian Seck moom sëñ Talla Seck jëm weli.
Doomi sëñ mu deminte Fall. Sëñ Fallou xalifaam bi toog. Mu def ko noo xam ne bu gisate woon baayam sëñ mu deminte mënu faa raw. Nga joxal bi ko.
Ni ko Yàlla gis na la, yonente bi gis na la, sëriñ bi gis na la.
La ilaha illallah.
Te yoonu murit lu ci góor am toppee la ko may. Cheikh Ibra Fall lu ma am toppee ko ko may.
Dëgg la.
Cheikh Issa Diène, sëñ Bay Sarr, Cheikh Jiri Wadal Sugu, sëñ Manumbe, lu nu am toppee leen ko may. Kon bu sëñ Modou Aminta toppee ay baayam ba wëlang leen, fab leen, defoo leen, taxaw di kenn tey ñëpp. Sëñ Fallou nekkal ko fi, topp sëñ Amdi Muudu Mbend mii. Def na loo xam ne moom sëñ Amdi Muudu Mbend góor mësu koo def. Bi sëñ Modou Aminta demee, danoo defoon ni góor ñi jeex na. Sëñ Cheikh Jëmb ñëw def lu ko jongante lam doon def. Sëñ Cheikh Jëmb dem, ñu ne kenn la. Sëñ Amdi Muudu Mbend ñëw ubbi magasin yi, ñu damay togg ay ndogu, te li sama mag ju baax ji doon def dama koy yokk. Ubbi leen magasin yi, lu waay bëgg na jël sóor, feek doyalul bu leen tëj magasin yi. Foofu la joxe mën a yem. Kon boo ñëwee fii di taalibe sëñ Abdou Khadir, ñëpp xam la ak moom, te mooy ilimaan yi, ilimaan yi.
La ilaha illallah.
Bu ma doon seet julli, kër sëñ Abdou Khadir gii laay dugg.
Dëgg la.
May seet alxuraan, dugg kër sëñ Sohaybu.
Dëgg la.
Di seet xam-xam, dem kër sëñ Basiru. Xel mu rëy te rafet, liggéey ba ñëpp di la gërëm, laaloo sag wilaaya sëñ Muudu Mustafa.
Dëgg la.
Njàmbaar guy liggéey sëñ Bamba ni Seex Faal, sëñ Abdou Lahat, sëñ Bamba manqué wul dara, lépp a ngi fi. Kon boo agsee mbooloo mi mel nii, bukaan mi nga xam ni day doomi réew mi, yaakaar sëñ Muudu Mustafa, jaar ko ci sëñ Seex Mbàkke, ñëw ci sëñ Mbàkke Soxna Lo, bu doxee romb la nga xam ni murit la. Seex Faal aye te kat Seex Faal murit yëpp xamuñu ko de.
Dëgg la.
Boo dee julit dox ba dib taalibe, boo doxee ba di murit, boo ñoo lox ni ko gis Seex Ibra Faal, ndax julit garab la, taalibe matt la, murit këriñ la, Baay Faal ab doom la. Kon bis bi sëñ Muntaxa nag
Dëgg la, dëgg la.
Ku mel ni moom.
Dëgg la, dëgg la, si la.
Ku mel ni moom amul de.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg.
Sëñ Muntaxa daal liggéeyal ay baayam, liggéeyal ay magam.
Dëgg la.
Keroog Alaaji Baara toogee mat sëkk sëñ Fallu, mat sëkk sëñ Bamba, te ñëpp xamu ko, moo ko joxoon. Ko doon wax yaay wax sa genn kàddu wecc na junniy kàddu. Alaaji Baara ne mu songu Seex Sidi Maxtaar, borom tell gi ci kurus bi, borom ijaaba, ni ko waxal ma def, takku laxasaay, kenn ku nekk ci ñoom mu takk 70 million wala mu sëkk jox la ko addiya kapp. Kon bu demee ba yoon wi ci loxoom, muy nan tudd Yàlla, nan jàngi xasida, dàmpe na sëñ Tuubaa Cheikh Fall.
Dambe na ko, dambe na ko.
Ba xam nga ne ab sëriñ rek attanu Tuubaa.
Dëgg la.
Da ngay doonu sëriñ ba kamaal, doonu murit ba kamaal, doonu naa bu murit yi.
Dëgg la.
Sëñ Mbàkke bu sa topp la, Cheikh Fall topp la, sëñ Bay Sarr topp la, Cheikh Jiri wala suuf topp la. Waaye boo dee murit yem ab julit, yem ci ab julit, bëgg noo ŋàbbu attanu.
Déedéet, doon du dem.
La sëñ Bamba jaar.
Sëñ Bamba rek
ba moom Cheikh Ibra, ku ca jaarul doo yilif Cheikh Ibra Fall.
doonu Dëgg la.
Doo yilif Cheikh Issa Diène, doo yilif sëñ Bay Sarr. Maa ngi lay nuyu nag, di la gërëm. Fu ma nekk boo ma fekkee damay dégg yoon wi moo la ñor, te yoon wi comme ñor.
Diggante Cheikh Ibra Fall ak Serigne Touba daa bay maam Say Ndiaye borom waxee ñebi nekk fi rek moo dalum xel sëñ Modou Mbenda yàlla.
Kon nag fii ñun waxtu wu ne julli it bu ne fi may barabu Baye Fall yi, bu ndigal jibee ci wàllu sikkar fi may barabu Baye Fall yi. Kon nag ñëpp xam ne rek diggante jumaa ji ak barabu maam Cheikh Ibrahima Fall fi la ñuy liggéeyal Serigne Touba, di fi tudd Yàlla, jàngal Alxuraan, jàngi xasida. Fii mooy dalu maam Cheikh Ibrahima Fall, fii mooy daayira Jazbul Murid, mbooloo mi sëriñ bi jox liggéeyu dëkk bi ak liggéeyu ñaan gi. Ñaan gi ni ba ko déggee alxuraan ji, sikkar si, xasida yi moom nañ ko def. Te sëriñ bi daa wax ne weer wu ne nañ ci am ñaari àjjuma, weer wu ne ba màggal Touba nga dem doo ko màggalu sëriñ Touba bi. Weer wu ne nag nañ ci am ñaari àjjuma ci biir réew mi ak bitim réew, fu taalibe nekk am murid ne fa.
Moo tax bitim réew ñu def ko nii direct. Léegi Allemagne ngi jàkkaarloog yow, France ngi jàkkaarloog yow, Belgique ñi ngi jàkkaarloog yow, Amérique ñi ngi jàkkaarloog yow.
Waaw, moo tax ñu wax ak waa bitim réew ak waa Arabie Saoudite ñëpp rek nañu xam ne sëriñ bi joxe na ndigal sëriñ Mountakha Mbacké, ñu ñaan nag mu yàgg fi lool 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 lool. Lépp loo am ci wax ko ci baatu laa ilaaha illallaah, wax ko ci alxuraan, nu aay alxuraan yi toll ak maska na sëriñ Mountakha Mbacké am fan woowu ak sëñ am ni Modou Mbenda ak mbokk taalibe yëpp. Sëñ Ibrahima Mbaye Pex ngand koog ñoom ñaan liggéey sëriñ Touba, waa États-Unis, France, Allemagne, Suisse, Angleterre, Belgique, Canada, ba Côte d'Ivoire, ba Mali, ba ñëpp, ba Mauritanie, ñi nga xam ne kat fii la Baye Fall yi nekk ba màggal Touba ga incha allah ñu dem màggal delluwaat Thiès dem gàmmu jiwaat bu soobee maam Cheikh Fall. Jërëjëf.
Sëñ Cheikh Lo.
Waaw.
Sëñ Cheikh, noo gisee mbir mi?
Waaw, noo ngi sant Yàlla bu baax, subhaanahu wa taala, di julli ci xayru xalqulaay sayyidina Muhammad sallallahu taala wa sallam, Di sant Cheikh Ahmadou Khadim Khadim Rasoul, di gërëm maam Cheikh Fall Baye Mouridine, di wax jërëjëfal sëñ Mountakha Mbacké, jërëjëfal sëñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te wér, ak sëñ Amdi Fall Modou Mbenda mi nga xam ne mooy xalifa maam Cheikh Fall. Sëñ bi danoo woo fii ngir bëgg noo dimbali, ñëw leen tudd Yàlla, mooy ñëw leen jël xéewal. Sëñ bi danoo woo ngir bëgg noo dimbali. Noo ngi sant Yàlla ci woo gi ma woo ak wusi gu ñu wusi, di ñaan mu yàgg fi lool, dundam gi yàlla na yàgg lool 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 ci barke maam Cheikh Fall, ba li mu yéene liggéey sëñ Tuubaa, yéene ko defal maam Cheikh Fall, yéene ko ci yoon yi, Yàlla may ko kattan gu mu ko defee. Baat bi nag mooy baat bi gën, moo tax Yàlla xar suñu gémmiñ yi. Maam Cheikh Fall Baabul Muridiin dafa waxoon ni gémmiñ gu Yàlla xar wax laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, moo tax ba mu des man Ibra Fall, ñu ne ko yow sa gémmiñ lu tax Yàlla xar ko? Mun sama gémmiñ Yàlla da koo xar ci sëñ Bamba, sama liggéey ngi nii ak sëñ Bamba lu may liggéeyee. Waaye moom mi nga xamee ni wax na ni gémmiñam xaruñu ko ngir baat bi, li ma am ci baat bi ku dul Cheikh Ibra amoo ko. Kon baat bi baatu Baay Faal yi la. Sëñ bëgg noo dimbali nag moo tax moo woote fii wax ni góor ñi ak jigéen ñi, mag ñee ndaw ñi, ne ñëpp ñu tudd Yàlla, ndax jàng Alxuraan ñëpp mënuñu ko, jàng xasida ñëpp mënuñu ko, waaye tudd Yàlla moom ñëpp a ko mën. Te li annahu bidaayatul wilaaya wa tarkuhu nihaayatul xawaaya, baat la boo xamee ni ku ko jàpp ñibbi, ku ko jàpp àgg ci Yàlla. Wa man taraka zikrallaahi li xayri zikrihi fa xamrullah. Wax na ni sëñ Tuubaa nee na képp ku bàyyee wax laa ilaaha illallaah, wax leneen lu dul laa ilaaha illallaah, dof bay fola. Kon noo ngi sant Yàlla ci woo gi ñu woo ak sikarloo gi ñu sikarloo. Nun waa kër sëñ Mbaye Lo nag wuy si nañu ci li ndigal li nga xamee ni moom la sëñ Amdi Fall Modou Mbenda woote, di ñaan mu yàgg lool. Jasaakumulaa sëñ Baye Peex, noo ngi lay gërëm, di ñaanal télé bi nga xamee ne mooy Sen TV, fu mu bëgg a àgg Yàlla ko fa Yàlla àggale ci barke Maam Cheikh Fall, barke sëñ Mbaye Lo. Jërëjëfati.
Léegi nag heure bi ñu nu mayoon jeex na, noo ngi tëj. Fii ñuy tëjee, gis nga jëmm ji toog, doomi sëñ Cheikh Fall Baye góor. Dégg nga léegi-léeg kër Cheikh Ibra Fall amutum saarit, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ay liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Waaye nu ñaanal sëñ Muntaxa, wanaat nanu kan mooy Cheikh Ibra. Gis nga sëñ Muntaxa dafa wanewaat Cheikh Ibra, wane gii mu wane Cheikh Ibra nag Yàlla na ko yàgg a wane. Nu ñaan jàmm te ñëw ma ba ci waa kër sëñ Cheikh Rokhaya Fall, borom ndigal Fall, borom ndigal nag. Ah, sëñ Cheikh Fall Baye góor moo ma boole woon ak moom, mu xam ko, jàpp ko, ñëw naa ci ñoom. Gis nga njabootu turu Yàlla wi, nañ ko def direct. Ñi nekk ci bitim réew, fi mu ne Allemagne ngi jàkkaarloog nun, France mi ngi jàkkaarloog nun, Belgique mi ngi jàkkaarloog nun. Mu ni turu Yàlla wi nañ ko def direct ba taalibe yi nekk bitim réew te mënuñoo ñëw jàkkaarloog Touba. Moo tax direct la ñuy def nii. Fall, noo ngi siyaare.
Kon di siyaare bu baax sëñ Ablaye. Di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi. Di ñaan Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaan mu yàgg ñoo digal te ñu yàgg koo jëfe. Di ñaanal Serigne Amni Muudu Mbenda mi nga xam ni mooy xalifa Cheikh Ibra. Ndigal li jaar ci moom. Fall Ndiaga, yàlla na fi yàgg lool di ànd ak wér. Ak bépp buntu kër Cheikh Ibra, ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, sa mag, ndaw, góor ak jigéen. Di ñaanal sunu waajur wa Serigne Cheikh Fall borom ndigal mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin, amiin.
Yow Baye Ablaye, xam nga sa digganteeg Serigne Cheikh Ndigal.
Dëgg la.
Sa xarit la yow it, réew mépp xam la.
Sëñ Cheikh Fall Baye góor moo nu boole. War naay fas fekk sëñ Cheikh Fall Baye góor Daaru Fall bil. Dem naa ba Daaru Fall bil fekk sëñ bi.
Tubaarkàlla, macha Allah. Turu Yàlla nag day loo xam ni moom day alalu Cheikh Ibra. Buñ ko ko joxee rek, delloowaat nan ko ca kako moom. Surtout nag sunu maam Serigne Cheikh Fall Baye góor bay ci waaru kawe bu mag boo xam ni daan na wax ni ku sikkar ba dee amu lay, ndax booba dañ daan sikkar, sikkar si metti lool ba am ñoo xam ne dañuy wàcc sax deret.
kawe
Sëñ Cheikh Fall ni leen turu Yàlla moom du ma ci yërëm kenn, ndax damaa xam njariñ li ci ne.
Dëgg la.
Sikkar ba lee amul lay. Kon alhamdulilah bi ñu ko Serigne Mountakha féetalee. Suñu way jur wa nag sëñ Cheikh Ndigal daa am lu muy wax, dani: jaaraama yéen may soññati, ndax Yàlla jox ñuy mayati, ba buñ demee ñuy waxati naan ñoo nga nee ñoo jëfati. Ni tubtuma ñëw di kañati, saa gaañaa ngi ñuy toppati, ak topp moo di nanati, luñ la digal mu neexati. Mu ni maa ngi dagaan ci Cheikh Baye góor, saa gaañi faf saxoo sikkar, ànd ak di jëfe ndigal ba góor bañ ànd fekki Baye góor yi. Kon moom ci turu Yàlla la ñu tàggat, tàggat ci ak njabootam. Képp koy bëgg wala képp koy gëm, boo doxee ci turu Yàlla, maam mooy li koy gënal, ndax baayam ba sëñ Cheikh Fall loolu la ko fi bàyyil. Ci lay waxe ni hasanallahu ku naan lii dafa metti man bàyyi naa, ndigal buñ la ko joxee. Nee na bu ku naan lii dafa metti man bàyyi naa, ba tax nga dem di bàkku naan lii dee la man de rokki naa. Xanaa xamoo la Yàlla wax, njariñ gannaaw coono la wax, isaaratu la junj di wax, ndem am nga xel seetali wax. Mu ni man sàll si yuqridullaaha, kuy lebal Yàlla durus ànd ak yu daaxi fu loxo te yiwu rëy la koy fayee.
Turu Yàlla nag dafa am lu Alxuraan wax, dañu yaa ayyuhal lazina aamanu zkurullaha zikran kasiiran wa sabbihuuhu bukratan wa asiilan. Yéen ñi gëm Yàlla, dee leen tudd Yàlla lu bari ci njël ak ngoon. Ba mu demee ba ci biir tey julli ci yonent bi, ñu ne ko turu Yàlla lañ lay def, fan lay daaneele? Mu ni lan lay jariñ nit? Mu ni li yuxrijakum, day génn nit, day génne nit mina sulumaat ci ak lëndëm ila noori, jëmee ko ci ak leer. Wa kaana bil mu'minina rahiman, te boole kook yërmande Yàlla. Te nit ku ne boo sañoon da nga génn ci ak lëndëm jëm ci ak leer. Nit ku ne loolu lay ñaan. Kon sëñ Muntaxa xam na ni jaam ñi li leen di fóot ak li leen di defar liggéeyal sëñ Tuubaa la ak turu Yàlla. Kon mu wërsëgaluñu ko. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Mbàkke, Yàlla na fi yàgg lool te wér.
Amiin.
Di leen sant bu baax a baax nag. Di sant mbooloo góor ak jigéen. Kon daal sëñ Ablaye moom, waaw, ak Sen TV bi nga xam ni moom Bougane ci loxoom la ne, nga xam ni jàmbaari sëñ Tuubaa la.
Dëgg la.
Ñu nag moom ñoo bokk kër gi.
Dëgg la.
Sëñ Mbàkke Soxna Lo.
Yéen a bokk. Moo tax ma ñëw ci yéen.
Sëñ Cheikh Mbàkke, sëñ Cheikh Fall la.
Dëgg la.
Sëñ Mbàkke, sëñ bi mu fi jógee, sëñ bi dem sëñ Moussa Baye góor, bi mu wàccee sëñ bi dem sëñ Mbàkke Madina. Bi mu jógee sëñ Mbàkke Madina ci la dem ci sëñ Mbàkke Soxna Lo. Bi mu jógee sëñ Mbàkke Soxna ci la ñëw sëñ Moussa Ndiaye. Kon mos a génn Daaru Xuddoos.
Gis nga, bu ma jógee fii, maa ngi jëm ci sëñ Moustapha, borom Ahibaahil Xadim. Ci xasida yi. Moom foo laay defee direct. Fii laa tëjee, waaye foofa laay ubbee.
Tubaarkàlla, macha Allah. Kon daal bis baa ngi noonu. Yow it nag, képp ku lay gis ci lu baax rek la lay gis. Jàmbaari sëñ Tuubaa nga, da ngaa bokk ci ñi nga xam ni sëñ Tuubaa da lay tànn ngir ñoom.
Dëgg la.
Yow dan lay sagoo, man dama lay seetaan di bég di dolli ko ci sëñ Tuubaa. Kon ndaw ñi war nañoo góorgóorluwaat te bañ a sonn xaat. Ndegam yéen ñi nga xam ni yéen a fekkoon jamono sëñ Abdou Khadir, doomi sëñ Tuubaa, ñuy dund, ñuy wax ngeen di dégg, ñuy xool di leen naan leen fii la ngeen di dégg. Kon ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ di dund sëñ Tuubaa ak Seex Ibra, bu ñu xoolee ci yéen waruñoo tàyyi. Kon daal loolu mooy kàddu yi, ñu ngi koy jéggalu bu
Dëgg la. Boo demee nga nuyul nu sëriñ bi.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Fas na nu yéene ren màggalu Peex, dama ko tudde woon sëñ Moustapha. Sëñ Moustapha Ndiagne ñëw ànd ak moom. Ren moom lañ ko tudde. Ren sëñ Cheikh Ndigal lañ koy tudde. Daf ni sikkar si nañ ko def direct biir réew mi ak bitim réew. Jàkkaarloog nun. Fall, noo ngi jàkkaarloog yow, borom ngàcc. Tey loo gis?
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax, Mbaye.
Wallaay.
Démb rek maa ngi lay seetaan.
Wallaay, wallaay, wallaay Fall.
Bi ngay waxtaan ak Di ci kontaan lool nag.
Wallaay Fall, wallaay Fall. Wallaay.
Di la ñaanal fan wu gudd ànd ak wér.
Ñëw naa ba ngàcc seet si sëñ bi.
Wallaay Fall, xam naa.
Wallaay, wallaay.
Di sant rek.
Wallaay.
Di ñaanal Sëriñ Muntaxa, suñ borom yàggal ko lool te ànd ak wér. Ndax ñun Baye Fall yëpp maase nañ sant ko, maase nañ di ko ñaanal ndax li muy defal. Ñun amuñu lu dul Seex Ibra, amuñu lu Sëriñ Tuubaa. Kon liñ nekk, kuñ ci soññ rek, diñ ci may doole, dañ lay ñaanal. Mbàkke, Yàlla na yàgg lool te ànd ak wér. Yàgg noo liggéeyloo, mu yàgg koo liggéeyal ci barke Seexul Xadiim.
Jërëjëf Fall. Maam Sey Ndiaye, borom waxee njabi. Kii ñu jàkkaarloo tey, fan la ñu ne tey? Noo ngi ci diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall. Ñoo ngi ci diggante Serigne Bamba ak Cheikh Ibra Fall. Daa bay maam Sey Ndiaye, borom waxee njabi. Gàcce ngaalaama Cheikh Amadou Muntaxa. Wanal nga nu kan mooy Cheikh Ibra Fall. Nu déglu.
Loo bëgg na jàmm. Loo bëgg na jàmm. Baay, bul sori.
Naag taw te kay seelu yëgul xadd, xuloo naag taw te kay seelu yëgul. Cheikh Mountakha, yëg-yëg bi ma am ci Serigne Touba, yëg-yëg bi ma am ci Cheikh Ibra Fall, wan lu ko. Noo ngi ñaan mu yàgg fi te wér. Ñaanal sëñ Amdi Moodu Mbend, moom it mu yàgg fi te wér, ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.